Jërë ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jaajëfal bu baax. Ba tey ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba, comme nañ ko doon defee. Tey nag jàngat la ñuy def. Bu ñu nee jàngat nag, tey dañu fi dalal ki nga xam ne mooy Mame Faty Kébé, muy doon élève di jàngee fi nga xam ne mooy Fallou Galas, di def quatrième. Tey nag leen rek moo ko fi indi, mooy jafe-jafe yoo xam ne ñoom ñu ngi koy dund bu ñuy jógee Touba war a jànge ci fii ba Mbàkke, ay jafe-jafe yoo xam ne jafe-jafe yu metti la. Mën naa ne la du moom rek, élève buy jógee Touba rek di jàngi Mbàkke yaa ngi daj yi jafe-jafe. Waaye moom ginnaaw bi nga xamee ne ñëw na ci biir plateau Infos Rewmi, dinañ gën a mën a waxtaan ak moom, gën ñu leeral ñoom lan la ñuy dund ak jamono ji ñu toll, yan problème la ñuy am seen wàllum njàng. Ndax jamono ji ñu toll kat, nee naa leen ndaw moo yor ëllëgum réew. Sa ku jàngul, mën naa ne la defoo dara ci sam réew, ndax ñàkk jàng kat musiba la ci anam gu mu mën a doon. Mame Faty, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi tudd Mame Faty Kébé, di jàngee Fallou Galas, def classe quatrième. Tey nag bu ma fi ñëwee, dara andiwuma fi lu dul wax jafe-jafe yi ñuy jànkonteel bu ñuy jàngi. Ndax da ngay gis ku teel a yeewu war a jàngi, boo eggee da ngay tardé. Muy man, muy samay morom, da ngay dem bala ngaa am Mbàkke Touba, te dafa mel ni Mbàkke Touba donc moo fay transport. Bala boo amee tey doo am Mbàkke Touba, da ngay taxaw a taxaw ba da ngay tardé. Daanaka lu ci bari 8 heures la ñuy àgg école. Boo demee ñu yaakaar da nga doon taxawaal wala dangaa biddanti wala dangaa naajee yeew, te fekk na loolu lépp du ci yow, ci ñàkk transport la. Nga wàcc, nga jàngi ba wàcc, boo wàccee pour nga am oto problème la. Mbàkke Touba yi boo laajee ñu ne garage la ñuy yem, te bu fekkee nga war a jëm marché, xam nga da ngay sonn. Tali bi da ngay gis xale yi ni ñuy njëkkantee, ay accident wax lu nekk la ci loo ci am, te loolu wóor. Ndax Mbàkke Touba yi da ngay teg sa tànk rek bala ngaa yéeg ñu dawal. Loolu mën nga cee ñàkk sa bakkan. Maa subhanallah, bu yàggu dong am na benn élève bu ci gaañu, xanaa ñëpp war nañ koo dégg, bu doon jàng université Ndaam. Oto yi Mbàkke Touba yi ñoo ko def noonu. Ndax Mbàkke Touba yi li ñuy def teguñu ko ci yoon. Da ngay wàcc war a ñibbi, ndax xam nga ne élève bu jàng toog 8 heures ba 14 heures, kooku sonn na. La moindre des choses yi nga mën a def xanaa mooy nga mën koo yóbbu ci njëkk a teraanga, mais duñ la def noonu. Duñ balañ laa yeb da nga neexal, yow mi xam ne yaay cliente bi, yow yaay neexal bay bëgg a dee doog a yéeg. Te boo yéegee waxi reewante lu nekk nga cey dégg, da ngay xuloo ak emprunté yeeg lu nekk la ñuy def. Te loolu lépp tey jii bu ñu amoon oto yoo xam ne dinañu mën di yóbbu suñu école di ñu indiwaat, boobu problème yépp duñ ko am, mën nañoo sax ba ñu gisanteeg Mbàkke Touba. Moo tax nag maa ngi ñaan daal képp koo xam ne yaa ngi ñuy dégg te nekk ci nguur gi, Macky Sall, maa ngi lay ñaan bu fekkee yaa ngi ñuy dégg, nga wutal ñu ay oto yoo xam ne dinañu mën di jëlee suñu kër di ñu yóbbu école, même bu ko mënut muy daw ci tali bi rek diggante Touba ak Mbacké. Mais Mbacké Touba donc mënta boole élèves yépp di leen yóbbu, te ñun ñii di jàng tey ji ëllëg ñoo yor réew mi.
Mame Faty, diggante Mbacké ak Touba am na tataay ñi ngi fay dem. Tataay daanaan taxaw fi nga xam ne mooy jumaa ja di leen yóbbu Mbacké, ndax tataay yooyu dafa amatul?
Tataay yooyu mi ngi am ba léegi, mais tataay boo ci duggee, tataay bu ñu dawee tuuti arrêt bu ñu jot dañuy taxaw, ku leen arrêté dañu taxaw. Xam nga ne boo waree dugg 8 heures nga yeew, boo taxawee ci tali bi ba naaje, boo bëggee dugg ci tata da ngay gën a tardé moom. Loolu moo tax tata yi moom doo ci mën a dugg, da ngay tardé.
Ndax yéen defu leen benn heure, ndax yéen a ngi teel di teel a dem jàngi ko, ngeen yeewu ay 6 heures du matin, préparé ngeen teel a jàngi, nga xam ne balaa yoon bee xat di ngeen mën a jàngi. Lan mooy problème bi mënu leen teel di mën di jàngi yéen?
Man moom personnellement, man 6 heures laay yeew, 6 heures pile. Sama yaay moo ma yee 6 heures pile, ma yeewu. Su ma yeewoo daanaka sangu balaa 6 heures 30 di jot ma pare. Mais loo teel a dem teel a dem Mbàkke Touba doo ko gis. Mbàkke Touba yi dañuy yéex a ñëw, te buñ dikkee doo yéeg. Élèves yi dañ koy njëkkante, dañuy fees dell di ko njëkkante, doo mën a yéeg.
Ci ba tey mbokki internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, Mame Faty Kébé la ñu fi dalal tey nag. Lenn lu ko fi indi rek mooy naqar boo xam ne ñoom ñu ngi koy dund, ñoom élèves yi nga xam ne ñi ngi jógee Touba di jàngee ji fi nga xam ne mooy Mbacké. Ndax ñëpp xam nañ ne école privée yi ñoo commencé sax di am biir Touba, ñu ngi koy commencé am benn benn. Waaye école yi nga xam ne yenn école yi amu fi ba nga xam ne ñoom Mbacké la ñuy jóge, Touba la ñuy jóge dem ba Mbacké di jàngee ji. Tey boo demoon ci Mbacké tey, bu fa 100 élèves nekkee ci Mbacké yëpp, na la leer ne presque 60 yi wala 80 yëpp Touba la ñu jóge di jàngi ji Mbacké. Ndax ñëpp xam nañ ne lii di jàngum nasaraan mënul ñàkk ci suñum réew. Di jàngum nasaraan mënul ñàkk, ndax jamono ji ñu toll mën naa ne la képp koo xam ne jàngul nasaraan, mën naa ne la lu bëri tardé nga ko, ndax ñàkk a jàng musiba la ci fànn gu manti doon. Lu mu bon bon rek na nga jàng dara, rawatina nasaraan. Ndax ku jàngul nasaraan, gëm naa ne doo bokk fi ñuy faleek fi ñuy folle, surtout suñu yorum réew, faaw nga jàng nasaraan. Tey lan ngay wax autorité yi, ministre bi nga xam ne moo yor wàllum njàng meeg njàngale mi, lan ko koy wax mu taxaw ñi nga xam ne ñoo nekk Touba? Lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo autorité yi nekk ci biir dëkk bi? Ndax préfet mi ngi fi, sous préfet mi ngi fi, su ñooñu ñoo fi nekkal ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Ba tey ku ne Touba am na ay politiciens yu fi nekk, war nañu mën a def benn effort, bu dee ñaari bis yoo xam ne sax élèves yi dañuy fay, mu leen di jëlee gaa jumaa ja di leen yóbbu ba Mbàkke ñu dem jàngi, bu wàcc jotee ñu duggaat mu indi leen, yaakaar naa dina xaw
Waaw, loolu mooy gën. Maa ngi leen di ñaan ñoom ñëpp, ñoom ñi nga xam ne ñoo autorités yi nekk fii ak Nekk ci kaw ñëpp, ñi leen représenté fii ak ñëpp, maa ngi leen di ñaan ñu wutal ñu ay jumtukaay yoo xam ne dinañ ci mën a demee école, dinañ ci mën a jóge école ñëw ci suñuy kër. Ndax képp koo xam ne jug nga rek ngir wuti xam-xam, yaakaar naa képp ku la ci jàppale nga jël. Te ñun ñii ay ndaw lañ, kon nag ku ñu jàppale ñu jël. Te xale nee nañ xale loo ko lebal du ko fàtte. Kon nag maa ngi leen di ñaan ñoom ñëpp ñu taxaw ci wutal ñu ay bus yu ñu yóbbu jëlee suñu kër mbaa tali bi rek di ñu yóbbu ba Mbàkke ñu jàng ci. Loolu dong lañ soxla, soxlawuñ leneen. Njàng mi moom baax na, tege na ci yoon wax dëgg, te xale yi tamit ñu ngi góorgóorlu, bëgg nañ, waaye bala nga ne naam ne fa. Ndax bu fekkee yeewu nga yow tardé, boo demee daanaka fekk ñu raw la, xam nga loolu doo ko xam. Nga wàcc bëgg a ñibbi sa kër, balaa 3 heures ngay àgg seen kër. Boo demee doo mën a lekk, doo nelaw bëccëg, sam xel du dal. Bu ko defee nga bëgg ngoon jot nga bëgg a jàngal leçon, loolu nan ngay mën a nekkee yow ci sa jëmm sax doo nekk, sa bopp bi day fees. Kon nag su ma sañoon ñu dimbali ñu wutal ñu ay oto yu ñu yóbbu ñuy jàngi di ñu indi bu ñu jógee école. Loolu rek laay ñaan ñoom ñëpp.
Ñi leen di jàngal, ndax ñi ngi leen di taxawu ci anam googu? Ndax bu tardement amee du am lu ñu leen teg? Ndax buñ la joxee heure na la 8 heures na la fekk ci classe bi, nga toog ba 8 heures et demi, 9 heures, ndax loolu du am gàllankoor boo xam ne dina ko def sam njàng, surtout ñoo xam ne dañu nekk ci classe yoo xam ne dañu war a examen, ndax du am ay jafe-jafe yu mu leen mën a jural?
Non, bu dee pour prof yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jàngal moom, ñooñu amuñ problème. Boo dikkee ñoom bu ñu xamee ne Touba nga dëkk rek dañ lay comprendre, dinañ xam ne yow oto moo amul moo tax nga yéex a ñëw. Mais yow ci sa jëm yow lay am impact ci sa jàng, ndax xam nga boo dikkee ñu xaw laa raw tuuti, explication bi mën nga koo bañ a xam, te xam nga ne élève mën laa mënta expliquer moroomam. Léegi nag impact boobu dong lay am ci yow. Waaye bu dee prof yi moom macha allah, ñoom boo dikkee ñu comprendre la, boo dikkee ñu ne dugal, ndax dañuy xam ne Touba nga dëkk, transport moo amul. Mais bu dee ci sa wàllum bopp rek di nga teel a ñëw. Prof yi moom ma amul benn problème ci seen kan ci seen diggante moom.
Aïcha, kon ñu ngi jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi yore ay élèves rek, muy prof yeeg ñëpp fi nga xam ne mooy Mbàkke, ndax ñëpp xam na ne heure bu ñu xëyee rek ñu nit dinañ ci def reportage, dinañ dem fi nga xam ne mooy Mbàkke Touba yi. Jar na teel a yeewu 7 heures dem fa xool élèves yi ñoom it lan la ñuy jànkoonteel bu ñu waree jànge. Waaye damay dikkaat ci jamonoy Covid bi, ñëpp nee nañ deuxième vague ñëw na, Mame Faty. Ñëpp nee na deuxième vague bi ñëw na. Sa bu ñu nee deuxième vague, xel yëpp da daal di dem ci élèves yi, ndax benn classe boo xam ne élèves yu bari daf fay nekk wàcc, kenn ku ne bokkul foo jëm. Ñaanuñu yàlla, ñaanuñu yàlla bu fa benn cas am, waaye bu fa cas amee dina jur ay problème yu bari. Mame Faty, yéen taxawaay ngeen fas yéene taxaw yéen élèves yi, jàppalante seen biir ba nga xam ne corona bi di ngeen bokk ci ñi nga xam ne yéen a koy xeex, ndax bu ñu ne ndaw rek dañu naan ñooy mbagee ëllëg. Sa yaakaar naa ñii fi doon ay ministre ëllëg dañuy dem, sa gëm naa ne ndaw ñii di màgg di tàggatu ëllëg ñoo yor suñu réew. Tey ban taxawaay ngeen nar a am ci Covid bi pour yéen it jàppale seen bopp ba nga xam ne mbas mu du rawee ci biir école?
Waaw, mbas mi moom mesure barrière yi ñu wax ñu ngi koy topp, ndax ñun boo duggee suñu école kii raxasu bi ñu wax, ñoom teg nañ fa ay kii affaire yoo xam ne dañ koy raxasoo. Boo dikkee élève bu dikk da ngay raxasu. Gel tamit teg nañ ko fa, boo dikkee da ngay laal gel, takk masque. Masque yi moom c'est obligatoire. Mbàkke Tuubaa yi sax boo ci duggee takkoo masque dañ naan la bul yéeg. Suñu école boo dikkee boo takkul masque dañ naan la doo dugg ci biir école bi. Xam nga kon loolu moom ñoom ñi ngi jëfee li ñu leen digal. Bu fekkente ne pour boo duggee ci classe bi, banc yi dañ koy bañ ba ñoom dañuy bañ sax trois personnes toog, deux personnes ñooy toog, kii day toog fii, kii toog fële ca ruq ba, man ngeen a bañ a laalante. Ba pare mesure barrière yi ñu wax yépp daal ñoo ngi ciy taxaw bu baax, te tamit incha allahu rabbi dinañ ko gën a fësal. Di ñaan yàlla tamit yàlla musal ñu ci ñun ñépp ba deuxième vague bi dem comme ni première bi demee, ba mu bañ a dal kenn daal, bañ a rool kenn, ndax corona moom lu bon a bon la rek. Wax dëgg ñëw na ci dëkk bi, yàq njàngum élèves yi, def yàq nit ñi seen liggéey ak lu bari daal. Corona def na ko te kenn mënu koo wax. Waaye nag ñoo ngi ñaan yàlla rek, moom mi nga xam ne moo ñuy sàmm di ñu aar, ñu ñaan ko mu aar ñu ba musal ñu ci corona bi.
Ay Mame Faty, sa kàddu gu mujj lan ngay tëjee, lan ngay dénkaat autorités yi? Ndax foofu rek laay delluwaat, ndax nee naa leen problème bii ngeen nekk autorités yi ñoo ko mën a lijjanti. Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma am na école yoo xam ne defar na ko, am na fi 50 ans. Am na ñu bëri tey ñu naan ñuy leen di wooy ay cadre wala ñu leen di wooy lan, ci école yooyu la ñu jaar, ci école Serigne Cheikh Gaïndé Fatma yi. Waaye soo fa jàllee ba pare am na classe yoo xam ne faaw nga dem Mbàkke dem jàngi, ndax amul biir Touba, ndax ñëpp xam na ne école privée yi sax moo commencé di bëri biir Touba. Mame Faty, lan ngay dénkaat kilifa yi? War nañu dimbale ak lu mënti xew. Ñëpp xam nañ ne école français bokkul lu war a am ci Touba wala luñ fi ba woon la, waaye nag ñu ñaan dimbal rek ba affaire yi gën a yomb, gën a jàppandi, ba suñ doom yi mën di dem di jàngi di ñëw, ëllëg ñu mën a bokk ci ñi lif réew mi, ëllëg ñu mën a bokk ñi am xam-xam di lijjanti seen bopp bu di lijjanti doomu aadama yi.
Waaw, autorités yi maa ngi leen di wax comme li ma leen waxoon rek, ñu dimbale ñu rek, wutal ñu ay transport yi ñuy mën a yóbboo di ñu indi. Lii rek du question que ni jaaxleeg yooyu, waaye dafa metti, dafa metti torop, ndaxte yeewu war a jàngi amoo lu la yóbbu, loolu tamit coono la. Xam nga wax dëgg maa ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di gërëm samay waajur, Wax dëgg jàpp nañ ci sama njàng torop torop. Fu ma yeewoo fajar gi dañuy teel a yeewu yee ma, sama dara du manqué, sama fay du manqué, sama paas lépp. Te wax dëgg loolu lépp xamoo coono ba ñuy daj di ko lijjanti. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, te di ñaan Yàlla mu bàyyi leen sama kanam bañ fekkee sama njariñ ba mën leen a teral. Ma di ko ñaanal mbooleem waajur, mbooleem képp koo xam ne yaa ngi jug di jël sa doom muy dem di jàngi, am nga yaakaar ci moom. Maa ngi lay ñaanal Yàlla na nga fekke njariñam. Di ñaan sëñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg te wér, gën a yàgg suñ kanam.
Ni lan ngay ñaanal élève bi nga xam ne ci sàkku ji xam-xam ci la Yàlla moomee bakkanam? Ndax ku ko xam-xam ne mi ngi woon université bu arabe bi, dëgg Yàlla lépp rek ngir teral ay waajuram. Boo ko xoolee ci TikTok wala nga xool ko ci yeneen kii, sa yaram day daw, nga gis ni mu mokkalee alxuraan di ko tari, Yàlla moom ko ci kaw tali bi ngir lépp di sàkku ji xam-xam.
Waaw, loolu tamit fi mu ne nii metti na torop ci ñun élèves yi, ñun ñii, ndax kooku suñ moroom la, te tey jii mënoon na maa dal, mënoon naa dal keneen. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, te ay waajuram tamit yàlla na leen Yàlla may xolub muñ, te xam ne metti na trop, waaye Yàlla suñu borom moom bu soxlaa képp ko soxla da ngay ñàkk, lépp lu mu def rek daa am lu gën. Maa ngi ñaan Yàlla, yàlla na leen Yàlla jox lu ëpp loolu, lu gën a kawe seen jot. Doom nag moom dafa neex ci xol, kenn mënu koo fayeeku, waaye maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla may xolub muñ, defal la leen loo xam ne dina lu kawe seen jot, loo xam ne seen doom jee sax bu nekkoon fii du ko mën a, du leen ko mën a defal. Maa ngi koy ñaan Yàlla, te Yàlla mën na ko, te Yàlla na leen ko defal ci barki Serigne Fallou Mbacké.
Aywa, jërëjëf mbokki internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di sant yéen di leen jaajëfal bu baax. Ma dalaloon fi ponk rek, ma daal cay dellu, muy Mame Faty, di sama doom bàjjan nag dëgg Yàlla, waaye moom it élève la doon jàngee, di jàngee fi nga xam ne mooy Fallou Galas, di def li nga xam ne mooy quatrième. Lépp rek tey li ko fi indi mooy nun leen dimbalee autorités yi, jàppale leen ba seenum jàng gën a yéwét, gën a yomb. Ndax boo waree jóge Touba dem ba Mbàkke jàng ji sori na trop. Nga am na ñoo xam ne dañuy dem ba Belal, am na ñoo xam ne dañuy dem ci yeneen ak yeneen ak yeneen di fa jàng ji. Ñu gis na loolu metti na trop, waaye lépp rek lu ñuy jooy mooy transport, am oto yoo xam ne di leen mën a yóbbu ñuy jàng ji di wàcc. Amaana lépp lu leen ci fayeeku yaakaar naa di leen ko mën a fay, ndax xam-xam jaral na leen ko. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen suñuy autorité, ministre bi nga xam ne yaa yor wàllum jàng mi jàngale mi, say doom a ngi nii, say élève a ngi nii, sa njaboot a ngi nii, sàkk wuñ lenn ci yow lu dul bu ñu bëggee jàngi mën a dem ci jàmm ak salaam, dem jàngi wàcc. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di santaat bu baax Mame Faty, di ko jaajëfal bu baax ci wuy si gi nga xam ne tey wuy si nañu ko ci plateau Infos Rewmi, di sant Serigne Fallou bu baax. Kàddu gi Ami Ndiaye la woon, Infos Rewmi Touba. Jërë ngeen jëf.